Ay ca mbokk yi, combat bi nekk ci biir géew gi, muy sixième combat de la soirée bi. Ñu ànd ak tey Ouzin Production. Ñu ngi noonu ñoom ñaari mbëri ci biir géew bi. Mu war a dox ci diggante Deeko Kirij ak Yëlëb. Waa Yëlëb moom lu mu takk nii wane nuru na tur ba de Yëlëb. Mu ngi noonu moom Yëlëb. Deeko Kirij ak Yëlëb ñu ngi noonu. Ay ca Deeko ngi noonu. Deeko ngi noonu ndeysaan, mu ngi wax ak Lamine Golo moom Deeko Kirik. Naam, pas bien. Mu ngi noonu de moom Deeko Kirik. Ay ca Deeko ngi noonu, nee nañ ko mu fukk lii. Ñu ngi noonu di dem ci biir géew gi. Ay ca ñu ngi noonu ñoom ñaar ci biir géew gi. Deeko Kirik, arbitre baa ngi wax ak ñaari mbëri. Li làmb nangu ak li làmb bañ, coup de sifflet moo leen boole, coup de sifflet moo leen tàqale. Yëlëb ak Deeko Kirik. Yëlëb moom nga jàkkaar lool, Deeko Kirik moo la wan ginnaaw. Ay ci ñu ngi noonu de, Yëlëb ak Deeko Kirik si biir géew gi. Arbitre baa ngi wax ak ñaari mbër yi. Ay ca mi ngi noonu, nee na ko Yëlëb taxawal, Deeko Kirik taxawal. Mu ngi consulté ay moroom arbitre am. Ay ca arbitre bi sifflé na, génn seen diggante ñoom ñaar, ku ci nekk kàbbar nga jëmale ko ci sa moroom. Yëlëb moom nga jàkkaar lool, Deeko Kirik moo la wan ginnaaw. Yëlëb ak Deeko Kirik. Yëlëb cokkaas na daal di taxawaat. Yëlëb ak Deeko Kirik. Yëlëb, Deeko Kirik. Deeko moo la wan ginnaaw. Yëlëb moom nga jàkkaar lool, ña ngay déglu wante ñoom ñaar. Kurpeñ amagul, cong amagul. Ku ci nekk yaa ngi déglu sa morom. Ñu ànd ak Ouzin Production. Grand combat bi war a dox ci diggante Balen bu ndaw ak ki nga xamante ne mooy Papa Balde Junior. Ñu ngi noonu ñoom ñaar. Cokkaasaat na daal di taxaw moom Yëlëb. Suñu songowee mu jeex, ndax ñaari bërekat ñoo daje. Yëlëb ak Deeko Kirik. Waaw. Ayca ñu ngi noonu ñoom ñaar. Ñu ngi noonu. Yëlëb ak Deeko Kirik. Yëlëb ak Deeko Kirik. Laa ilaha illallah. Xale yaa ngay bëre ñoom ñaar. Yëlëb ak Deeko Kirik. Yëlëb ak Deeko. Yëlëb won leen ginnaaw, Deeko ngeen jàkkaar lool. Lu Yëlëb teg Deeko teggi ko. Laa ilaha illallah. Yëlëb ak Deeko. Yëlëb ak Deeko ñu ngi noonu de ñoom ñaar ci biir géew gi. Yëlëb ak Deeko.
Yëlëb ak Deeko. Yëlëb ak Deeko. Yëlëb a ngay rokkos ci suuf pour mu sigi. Deeko ak Yëlëb. Yëlëb ak Deeko. Yëlëb ak Deeko. Yëlëb ak Deeko ñu ngi noonu ñoom ñaar ci biir géew gi. Yëlëb a ngi door ci suuf, Deeko ngi door ci suuf. Yëlëb ak Deeko Kirij. Yëlëb ak Deeko. Yëlëb ak Deeko Kirij. Deeko daa ngoy ci sengoor yi. Waaye Yëlëb, te Yëlëb li mu amoon bàyyi na ko. Yëlëb ak Deeko ñu ngi noonu ñoom ñaar ba tey. Yëlëb ak Deeko jege nañ saako yi ñoom ñaar. Yëlëb ak Deeko. Yëlëb seen càmmoñ mooy borom sengoor rouge blanc yi. Deeko moo nekk seen ndeyjoor. Yëlëb ak Deeko. Ñaari bërekat ñoo daje, ñaari ndaanaan.
Yëlëb dafa mel ni waa écurie Tefes gi ñoo ko indi.
Waaye Yëlëb Tefes gi la bàyyee ko. Deeko bàyyee ko école de lutte Balla Gaye. Ayca, ñu ngi noonu, jéem na ko mbot, waaye mbot ba dafa bañ de. Mi-temps nañu.
Ay.
Lu mu teg nga teggi ko, lu mu teg nga teggi ko.
Mën a bëre.
Ba nga daan ko jël.
Ñu doon ay maam, doon ay ndawi Lamine Golo. Ba pare dëkk Bawol. Damay wax waa Bawol bi laa ñu jàppale ma. Bu ma jàppalee couronne bi maa ko yóbbu Bawol, incha Allahu rabbi. Ma waa Bawol gën a jàppale waa Ndiène Sarax. Ma ne mbëru ulay bi du ma daw, du ma daay, bilaa walaay taala ko songi meilleur coach de tous les temps, barke alxuraan. Ren école bi Balla Gaye jël pay ci école yëpp grâce à moom. Di ko sant, di ko gërëm, di ñaanal Gàkku nag Yàlla may ko combat ak Sa Dior, Adama Ngom, ñoom ñoo jàpp ci combat yi. Kontaan naa ci ñoom ñëpp. École bi Balla Gaye yëpp amu seen fay, rawatina waa Bawol.
Ñu gis saison bi nga def ay sorties, mu nekk sortie doy waar, sortie performance. Jël chaque jour jël yi ngay daan du bokk ak yeneen jël yi ngay daan, lan la?
Bilaay, loolu lépp moom mi la rek, di suñu grand, di suñu mag, di suñu xarit, di ñu tarbiyu lu miti. Li ñuy contact ak li ñuy entraînement du pour fii. Bilaay walaay taala, maanaam man dañ maa yëpp, dañ maa yónni yàkkamte ma, man gars yi ma soxla. Bilaay, waaye ca kaw ca kanam. Damay ñaan nag ñu jox ma combat, combat laa bëgg ñu jox ma ko ci journée yu mag yi. Man fii damaa war a dépassé fii.
Formation bi ba ñu ne Lamine Golo ñemewu la, yow rek la bëgg.
Non, non, dëggantaan, dëggantaan, ndax ku mën a bëre bu gisee ku mën a bëre da koy fan. Billaahi, maa ngi ci 6 combats, 5 victoires, benn défaite. Na ma gars yi teg loxo ma dem, incha Allah. Ma du ma mburu fii, billaahi walaay.
Supporter yi, lan nga leen di wax?
Billaahi walaay taala, ñii aw ma seen fay. Billaahi, mun maa wax sax ci ñoom, billaahi walaay taala.
Kontaan nañ ci yow.